Bismillahi irrahmani irrahim. Rawa Ibnu Maajata fi sunanihi. Ibnu Maajata solo na ci téereem bu màgg boobu ñuy tuddee Sunan Ibnu Maaja, xam ne bokk na ci juróom benn téere xadis yiñ gën a ràññee: Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Nasaa'iyu, Tirmidi ak Ibnu Maajata. Nee na xaddathana Abu Bakrin, xaddathana nettali nañu Abu Bakr ibnu Abi Shaybata, anbaana xabaare nañu Abu Muawiya, an il A'mashi, an Abi Salih, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Mu ne qaala Abu Hurayrata, nee na qaala rasulullahi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na: inna athqala alsalaati ala almunafiqina, dëgg-dëgg julli gi gën a diis ci naafeq bi, julli gi gën a diis ci naafeq yi, salaatul ishaayi, mooy julli gee, wa salaatul fajri, ak jullik fajar ci mboolookat. Lu koy wane mooy lam ca teg: walaw yaalamuuna, suñ xamoon, ma fiihima, la ne ci ñoom ci yiw ak ci yool, la atawhuma, danañ leen dikkee, walaw xabwan, su dee sax dañuy raam ba yegsi ci jàkka ji, danañ dikk julli si gee ak fajar ci jàkka ji. Hadis ji Ibnu Maajata solo na ko, waaye daa ko fekk ci Buxaari ak Muslim ak ci yeneen téere. Da nga gis sax mu gën a gudd. Boo xoolee Buxaari ak Muslim, Yonentu sallallahu alayhi wasallam dana ci wax ne mu ngi doon yittewoo, maanaam mu ngi doon ngéeju am ndigal rek, ak yërmandeem ju bari ji yëpp terewut mu wax loolu. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, mu ngi doon ngéeju rek mën a wax muaddin bi ne ko liqaamal, ma jiital kenn ci yéen mu jiite julli gi, ma am ñu ma àndal ñu dem taali kër yi ñi nga xam ne nanguwu ñoo julli si ci jàkk ji, nanguwu ñoo fekkee si jullig mbooloo mi. Jullig mbooloo, mbokk yi, gënee na julli kenn lum tuuti tuuti 27 daraja. Ku nekk ci ñun bëgg na sa business am tono, am bénéfice, te ñu ngi ci maxata amal, station bi ñu toll mooy station liggéey. Fañ jëm, mbokk yi, liggéey amu fa, fayu rek a fa am. Nañ boole ñun ñëpp ñu mu góorgóorlu ci liggéey boobee te ñaan sama borom nangul ñu ko te defaral ñu suñ biir ak suñ biti, boole ñu ci ñooñ mbaax, boole ñu ci ñooñ aljanna, boole ñu ci ñuy dëkk ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam.